Ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, def naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñuy suivre seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di leen fàttali yéen ngi seen programme Fagaru. Programme Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, Wolof Njaay nee na fagaru moo gën faju. Ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Professeur nag, tey ba ñu ñëwee ziar la, nuyu la, di la ndokkeel tam bu baax a baax, di la remercier tam ci turu ñuy suivre ñëpp. Tey feebar bi nga xam ne bëgg nañ tey ñëwaat ci tamit pour mu gën a leer ci bopp nit ñi, parce que ba léegi feebar la boo xam ni nangu la dem, mi ngi fi ba léegi, muy indil jafe-jafe nag surtout xale yi. Muy poliomyélite. Lañ bëgg nga waxtaan ak Sénégalais yi ci poliomyélite, lan exactement mooy poliomyélite, ak poliomyélite lan moo koy joxe, ak poliomyélite su fekkee par exemple dal na nit moom dañ xam dal na ko, mais su fekkee am na ay traces yu mën a wan mi ngi waaj dal nit pour mu mën a jug ci doomam bala mu koo dal, loolu lan la war a mën a nekk?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Pape Mor Lo, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu sunu mbokk internet yëpp, di leen fay, di leen jaajëfalaat ci suivre bi nga xamante ni ñu ngi koy suivre ci chaîne bi di Sama Xalaat TV. Comme ni nga ko waxee rek, polio feebar la boo xam ni defe naa bëri na ba léegi de nanguwul a dem, donte nag état yu bëri ñu ngi ciy xeex, di ci def moyens yu bëri pour éradiquer ko, c'est-à-dire pour jëlee ko fi définitivement quoi. Depuis 1994, 1988 sax la commencé woon ba léegi. État yu bëri, même au niveau mondial, boo demee fu mel ni ay Europe, ay Canada ak yu demee noonu, surtout Amérique, ñoom it ñu ngi ciy xeex xeex bu mucc solo, bu am solo. Fii tamit la même chose, ñu ngi koy xeex, mais ba léegi des na, te tax comme ni nga ko waxee, dafa sonal xale yi. Donc mu nekk feebar boo xamante ni feebar bu bon la, ndaxte am na ay conséquences yu bëri yu mën a indil doomu aadama bi, surtout xale yi. Xam nga feebar moom bu dalee mag sax neexul, asama la xale. Waaw, nga xam ne nag boo moytuwul dem nga màggaale ak moom. Donc conséquences yooyu moo ci nekk. Donc màggaale ak moom mooy lan? Mooy mën na la empêcher lu bari ci sa wàllu wërsëg, ndax xam nga nit ki moom bu feebaree rek wërsëgam wàññeeku na. Loolu moom nit ñi foog ñu xam ko, nit bu feebaree wërsëgam wàññeeku na. Lu tax wërsëgam wàññeeku na mooy dafa war a liggéey pour am dara, te soo mënta liggéey wala mënoo liggéey yenn liggéey yi, kon li nga waroon a am wàññeeku na. Donc moo tax wér-gi-yaram moom lu ko waay jëndee rek jar na ko. Waaw, donc moo tax nag mu nekk feebar boo xam ni, Pape, dafa xaw a garaaw. Li tax mu garaaw mooy que ne xale yi la ëpp lu muy dal, donte dina dal mag ñi tout âge, mais xale yi la ëpp lu muy dal. Donc mooy polio daal.
Waaw. Loolu mooy poliomyélite. Léegi woon nañu nag poliomyélite moom lan moo koy joxe?
Waaye dafa am benn virus bi koy joxe, bi virus bi ñuy wax poliovirus.
Poliovirus.
Waaw, donc noonu lañ ko tuddee quoi. Léegi virus boobu nag moom mooy transmettre ci ki nga xamante ni am na ko, pour mu transmettre ko keneen, pour mu wàll ko keneen en général. Donc lu ci bëri day nekk maladie boo xam ne c'est une maladie transmissible, maanaam day wàlle, contagieuse, day wàlle quoi. Donc moo tax toujours boo xoolee, xam naa dina ñëw ci prévention yi, bu ñëwee ci prévention dinañ ko moo xoolee ñu am ci les programmes élargis de vaccination, ñu am ci vaccin boo xamante ni pour prévenir la ko aussi quoi. Polio mooy polio. Donc moom it bokk na ci PEV yi, le programme élargi de vaccination. Donc bu ko defee loolu moo tax virus boobu nag moo koy transmettre ki nga xamante ni am na ko en général jëm ci ki nga xam ni amu ko. Donc nag virus boobu nag parfois day nekk ci lekk, mën na nekk ci lekk yi, nourriture yi. Mën na nekk ci ndox yi nga xamante ni dañoo infecté, daf ko am, dafa am virus boobu. Wala mën na nekk ci ki ko amoon dem ay toilettes, mu nekk ci toilette yooyu.
D'accord.
Moo tax toujours.
Maanaam mën na jaar fu bari.
Waaw.
Virus nag yaakaar naa feebar virus jox moom la ñuy wax feebar maladie virale wala?
Waaw.
Noonu la. Xam nga Maladie virale.
maladie virale. Waaw, comme Covid 19, comme Covid bi fi amoon rek.
D'accord.
Yooyu lay demee.
Virus moom lu mel ni sax la lu nekk ci ay saleté mën a dugg nit ak te bët mënu koo gis, mu ndaw bët mënu ko gis.
mën a dugg Mënu ko gis tuuti kay.
Voilà, virus.
Microscope rek nga ko mën a gisee.
Yàlla daal mooy kay virus moom.
Doy na waar.
Genre gaynde la rek de. Gaynde bu ndaw la de.
Gaa gaynde gu tuuti gu sew.
Waaw, gaynde la rek.
Wala mu raw gaynde
sax. Ko mën a def bari na. Te bët mënu koo gis.
Bët mënu koo gis, donc noonu lay demee quoi.
Léegi nag boo nañ xam ndax bu fekkee virus bi dafa nekk ci xale bi, Mën naa am ay mandarga yu mu ay signes yu muy yu xam ni nit mën na koo seetlu ni ci gis wala ci dégg.
Waaw, c'est que dañuy wax ne moom amul benn signe. Amul benn signe boo xamante ni war na mën na wane ni nit ki am na ko. Amul benn signe bu koy wane, amul benn symptôme aussi. Seulement nag mën na am quelques symptômes yoo xamante ni mën nañ ko citer, nga xam ne moom bu nekkee ci nit ki mën na ko dal.
Waaw.
Mais dañoo bëgg a wax ni bu ne amul aucun symptôme, nit ki mën na ko am te du gis.
Feeñ fenn.
Waaw kay, te du feeñ fenn avant muy réagir ci noonu.
Feeñ fenn.
Waaw kay, noonu lay demee quoi. Mais bu fekkee nag symptôme yi nga xamante ni moom nit ki mën na ko am ba pare mu amaale ko, muy fièvre, yaram buy tàng.
Te fièvre mën na nekk lu ne.
Mën na nekk lu nekk, waaw.
Voilà, moo tax du mën a tekki ni nit ki dafa am fièvre rek dafa polio.
Dafa polio quoi, waaw.
Mais mën naa polio, polio bi génn sous forme de fièvre.
Sous forme de fièvre, waaw.
Bu boobaa hôpital.
Waaw, hôpital, waaw.
D'accord.
Mi ngi noonu, fièvre mën na génn sous forme de fatigue, fatigue générale wala waaw coono ak yu demee noonu. Mën na génn sous forme de maux de tête, bopp bi métti, comprendre nga.
Bopp buy metti.
Mën na génn sous forme de vomissement aussi, nit ki di wàccu.
Nit ki di wàcc.
Loolu tamit mën na nekk douleur musculaire, maanaam yaram bi di di metti, waaw, mi ngi noonu, boobu mën na ci nekk.
Si di metti.
Mën na nekk diarrhée ou constipation, c'est-à-dire que ci mën na ci ñenn ñi mën na leen indil biir bi daw, mais ci am na ci ñoo xam ne ci ñeneen ñi mën na leen def tamit seere, waaw.
Biir bi daw. Ñu seere.
Donc gis nga ñaar yooyu, te gis nga ñaar yooyu dañoo contradictoire, te mën na dal kii comme mën na dal kële.
D'accord. Waaw.
Donc mën na nekk aussi maux de gorge, mu mel ni baat bi nii di metti, waaw, mel ni luy xasan wala yu demee noonu, mën na ko indi.
Bëli gi di metti.
Mën na nekk aussi difficulté à respirer, mu am jafe-jafe noyyi, yooyu tamit mën na nekk ci symptômes yi. Donc gis nga kon yooyu mën na nekk symptômes yoo xamante ni mën na apparaître quoi, mën na génn.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Donc noonu lay demee.
Te symptômes yi nga wax ni yëpp, problème bi mooy yeneen feebar tam dañuy am même mandarga yi.
Dañuy am man mandarga, waaw, loolu compliqué moo tax toujours
Looloo compliqué. Su doon dafa am mandarga boppam lay gën a neex a ràññee, mais comme yii yëpp nii mën na feeñ yeneen feebar te bokkut ak, loolu tax mu compliqué.
ci yeneen feebar. Moo tax ñu compliqué, moo tax toujours rek ñuy wax nit ki, boo gisee médecin yi di prévenir nit ñi, di leen wax ni bul def automédication, mooy bul faj sa bopp exemple. Parfois xam nga ñun Sénégal nit boppam day métti rek nga ne ko man bi sama benn bopp day métti garab gi dañu bindaloon, wala sama biir bi muy métti garab gi laa jëloon, te fekk mën naa am kii waru koo jël, bokku leen yaram wala bokku leen sax lu leen dal.
Waaw. Waaw. Bokk leen yaram. Waaw.
Donc du bopp bi métti rek mën na wuute.
Waaw, feebar yi mën na bañ a bokk ci biir, ci bitti mandarga yi nuroo.
Waa kay, waa kay. Donc loolu moo tax impérativement rek li ci gën mooy nga def consultation bañ détecter ban feebar la.
D'accord. D'accord, loolu yaakaar naa leer na kon.
Ok.
Kon loolu mooy li nga xam moo aju ci polio. Léegi bëggoon nañ xam question bi ma koy tëjee, question boobu ba banal la quoi, boo xam ni bu xaw a diis, voilà, mooy polio ndax day dal mag?
Waaw, dina dal mag parce que wax nañ la de tout âge, mais dañ ne xale yi ëpp yi amagul 5 ans fa lay ëpp di leen dalee.
Waaw.
Daa bu ñu dee wax polio daal en général ci dégg-dégg rek mën nga ni foofu nga ko gën a mën a situer, mooy entre 0 ba 5 ans.
Ci xale lañ koy ëpp luñ koy séentoo, mais dina dal mag.
Ci xale lañ koy ëpp séentoo, mais dina dal, mën na dal mag. Moo tax ñu ne la de tout âge, mën na âge bu nekk nit mën na ko fa dal, mais day rare.
Mais day rare quoi.
Donc noonu lay demee quoi.
Waaw, parce que mag mu polio dafay xaw a, boo gis ñu mag muñ ne la kii dañ naan muy am problème mu laago, dañ naan des fois dafa amoon polio bi mu nekkee xale.
Day xaw a Waaw kay, waaw.
Kon dafay mel ni toujours xale yi, fekk na mën na dal mag tamit.
Man maanaam waaw kay, mi ngi noonu, noonu la demee.
D'accord, loolu yaakaar naa leer na kon professeur. Xam naa ne kon li nga xam ne moo ëpp solo nag, parce que problème solution ñu bëgg bu ñu demee deuxième partie bi incha allah ñu ñëw ci li nga xamante moo ëpp solo muy prévention.
Waaw.
Nga xam ne émission bi loolu la ko tax a jóg, muy fagaru.
Prévention bi effectivement.
Waaw, émission bi objectif bi loolu la.
Fagaru bi, waaw.
Objectif bi mooy nit ñi bañ a feebar déjà.
Waaw, fagaru bi. Waaw.
Boo feebaree nag ba pare nga xam ne feebar nag am na, pexe amatul, solution.
Solution doog a ñëw.
Voilà, mais nag première partie bi pour nit ñi tam xam li leen di dal lan la ak lu ko waral dafa am solo.
Ok. Dafa am solo, waaw.
Waaw, loolu c'est très important. Kon xam naa dañ lay bàyyi nga bu fekkee am na loo bëgg a wax ci polio bi pour tëjee ko, ñu jox rendez-vous ñi ñuy seetaan deuxième partie pour ñëw ci ku bañ sa doom polio am poliomyélite nan nga war a def, ku sa doom polio tamit nan nga war a def ci médecine traditionnelle bu dee am na, su amul tam orientation yi ci médecine moderne, voilà.
Def effectivement. Nga war a def. Traditionnel. Médecine moderne effectivement. Waaw, li ñuy wax rek Pape ci polio pour ñu tëjee ko rek, muy feebar bu grave la. Li tax mu nekk feebar bu grave mooy que ni ci commencement bi wax nañ ko, même boo demee ci réew yu développé yi, ñoom dañuy def tout fi mu ne nii di ci def ay milliards et milliards pour jéem a xeex feebar boobu.
Kon loo xamante ni ñu ngi ci def ay milliards et milliards. Donc nekk na loo xam ne lu garaaw la. Donc kon bu ñëwee ci solution yi rek, nit ñi teewlu ko bu baax, jéem a xool nan la ñuy def pour mën a soit moytu ko wala ki ko am xool na mu mën a def. Donc ñu ngi leen di jox dig daje ci solution yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.